Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balaq, di leen balaq, di am mbégte lool ci teew jotaay bii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen balaq te di leen balaq, di am mbégte lool ci teew ci jotaay bu màgg bu sell bii, jotaay boo xam ne bis bi nag moo ko waral, ndax sunu jarbaat Sëriñ Ahmadou Mbacké mii nga xam ne moo fi woote woon tey jii ak am tudd, ndax leer gu ko suñu borom baaxee, mu tudde ko ab sëriñam di soppeem Sëriñ Mbacké Abdullah. Ñaan suñu borom barkeel ko. Di jooyal ci samay kaddu ay kaddu moom itam, ndax na xol bu sedd guy ci mboolem ñi fi teew, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal daara jooji, fu ñuy sàkkoo ngërëmul Yàlla ci jëmm joo xam ne ñëpp xam nañ ne ngërëmul Yàlla jaral na ko lu kawe njort, daj na ci lu ne, am ci parcours bu yaatu te yàgg, suñ borom it may ko ci ak tawféex ba màgg ci fu kawe njort, àggale fa it mbooloo mu bari moo xam ne yóbbu na leen fu diggu doomu yóbbu, waaye jële na leen fa yóbbu leen fu kawe njort moom itam. Suñ borom may ko ci tawféex lool, di ñaan suñ borom gën koo yokkal lool yi mu nekk muy toolu lislaam, di doon ay mag ña, rawatina maamam Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne ci toolam la koy bayee. Tey nag di bis boo xam se ni wax dëgg Yàlla bis la boo xam se ni sedd na xolu Sëriñ Ahmadu lool, ndax mboolem gan ñëpp ñëw, gan ñii ñoo ko ci dàqal, mooy ñi nga xam ne ñoo bokk moom la bokkal tool bi, mu ànd ak ñoom di liggéeyal Yàlla ci toolub Sëriñ Mbàkke Abdullah. Tey jii nag leer gi nga xam ne moom la ko Yàlla baaxee tam ko doon màggal tey, mi ngi ko duppee Sëriñ Mbàkke Abdullah. Loolu yi di feeñal ak cofeel ci moom rek, waaye di xeñtu it ci jëmmam jooji yi, rawatina pas-pas bi ko Yàlla may, bu sañoon am ko, ba tax na bu demee ba di ko duppee doomam, loolu la ciy xool. Kon jàpp naa ne am nañ yaakaar ne xale la boo xam ne danañ ko ñaanal, waaye war nañ ci am yaakaar. Bokk na ci liñ koy ñaanal, suñu borom barkeel ak dundam, may ko wér, may ko jàmm, def ko borom xam-xam, def ko borom cër, def ko mag mu lislaam di ndamoo, waaye mag mu mucc ci pexem seytaane. Yal na ko Yàlla garanti ci lu bare bari, te am nañ ci yaakaar lool, ndax waajuram ni ma amee xememteef ci lu baax, waaye ki mu ko duppee tamit ni ko Yàlla melal ci jamono ju tar ju lëndëm ji. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom melal ko melokaan wu mel noonu. Ginnaaw loolu it ñu ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo fi toog di waa kër Sëriñ Mbàkke Abdullah, di leen jottali ab nuyoo ci seenu sëriñ, Sëriñ Mbàkke, di ko wax ne ko de ñun de ñu am cofeel lañ ci jëmmam jooji, ab liggéeyam bàyyi nañ ko xel lool, ndax képp koo xam ne bokk nga ci ñi nga xam ne jaamub Yàlla bu bëgg Yàlla ak yonentam, mënoo ñàkk bëgg Serigne Touba, ndax mboolem looy wër ci lu Yàlla bëgg ci kaw suuf, Serigne Touba ngi ci biir. Moo xam alxuraan ngay wax, bu la wanee li mu def, li mu réalisé ci alxuraan, sa xol sedd guyu. Soo wootee ci bëgg yonent bi salaay salaam, mu wan la li mu taalif ci yonent bi salaay salaam, sa xol sedd guyu. Boo wootee ci kennal Yàlla, wéetal ko, mu wan la ni mu jëflanteeg Yàlla, sa xol day sedd guyu. Kooku noonu yi mu mel nag, noonu la Sëriñ Mbàkke mel ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mënoo bëgg Serigne Touba dëggantaan ba pare gis ku mel ne Sëriñ Mbàkke sa xol di xor-xori. Loolu dëgg Yàlla day, boo bëggee xam ba xam sa bëgg Serigne Touba dëgg la, ku mel ne Sëriñ Mbàkke boo ko gisee danga sa xol day sedd, ndax boo sañoon murid Serigne Touba yépp ni jëmm jooju la ñu mel. Mooy jàng Yàlla, xam ko, Wéetal ko, woo sa mbooloo, yegg leen ci. Doo def mukk luñ lay xeebe, doo ko wax. Te amoo benn jot, sa yitte yëpp yaa ngi ko joyal ci jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, màggal Yàlla, waaye yaa ngi ko joyal ci jaar ko ci sariyatul islamiya, jaar ko ci yoonu Sëriñ Tuuba, te ñam gën a selle nag, ndax mbooleem ñu bëgg a jariñu Sëriñ Tuuba, gisuma wenn yoon wala wenn jëf boo xam ne gën naa kawe jëfe ji nga xam ne moom la Sëriñ Mbàkke Abdullahi nekk te tëral ci ak njabootam. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko beral ak cantam bu baax, ndax bu fekkee ne bëgg naa Sëriñ Tuubaa tamit dëgg de, man de li ma gis mu koy bayal ci toolu Sëriñ Tuubaa, su ma ko mënoon def ko, te wóor na ma ne mënuma ko. Kon iñaan moom ko, maa ngi ñaan suñu borom may ko ci ngën gi fay, kàttanal ko ci bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla amul benn jot, liggéey rek ak jaamu Yàlla, jubbanti jaam ñi, fekk ku suufee mu yëkkati la ba ñëpp naw la. Mbooroom rek boo leen gisee doy na sëkk jëmmam ji, maanaam day mel ne musuma teg jëmmam ji saayir, waaye day mel ne musuma ñàkk toog waxtu mu ko gisut, ndax ay ñi nga xam ne ñoo jóge ci moom dama teg leen bët. Ku ma ci xool, li ma ci gën a neex rek mooy day mel day yebbeeku ci sa kaw. Loolu nag lu jafe-jafe la, ndax li ñuy xàmmee ak buur akub sëriñ, buur moom day ne ca kaw jël ay dag teg suuf, waaye sëriñ buy yóbbu nit ci Yàlla ak di la jariñ ci yoonu Yàlla da lay def ni boppam. Moo tax ay fan yu néew ngay def ci moom rek da ngay daal di mel ni moom. Loolu nag li muy wane mooy lim yor moom ñaaniwu ko ak njabootam, naxu leen, li muy def la leen di def loo, li mu ne ci la leen nekkal, te lim yor rek la leen di jox. Te li ma gëm mooy ni mu yéenee boppam ngërëmul Yàlla, noonu la ko yéenee ak njabootam, ndax lépp lu mu baax le wan na leen ko, te yaakaaruma ne ci àddunaam dana leen wan lu dul lim baax le. Kon bu sañoon sax ngeen gën ko. Loolu nag bokk na ci li ngay gis ci nitu Yàlla. Nitu Yàlla dëgg, li muy njëkk a def mooy day jiima fexe ba nga gën ko. Waaye loolu gis naa ko ci Serigne Mbacke, moo tax maa ngi koy feeñal sama cofeel ci moom lool, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, di ñaan it caaw mii nga xam ne moom la leen dénk yéen itam suñu borom may leen ci ndam lu yaatu. Li mu yëkkati ba teg ko seeni loxo, kenn ku ne ci yéen it mën a dem ba mën koo yaatal ba mu yaatu lool, ndax bu yaatoo ndam lu rëy rëy lay doon ci lislaam, rawatina ci yoonu murit, ndax yoonu Sëriñ Tuubaa yi borom nañ ci sonnee ak liggéey bi ni mu yàggee ak ni mu méttee. Ànd ak loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla, lu koy garanti ba bu ëllëgee suñuy sët sëtaat jot ci, gisuma ci yoon wu gën a sell yoon wii Sëriñ Mbàkke di ko defee. Ndax bokk na ci li ma doon seede léegi rek mooy lépp luy taaral liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi boo demee gis ko ci, te lépp luy safaan bi doo ko ci gis. Kon loolu doy na sëkk ne matale lu mu doon la, ku ñoŋ la. Kon nag ñu ngi wàcce kàddu yi rek di leen delluwaat ak cant jëme ci Sëriñ Ahmadu mi nga xam ne moom moo fi dajale mbooloo mi. Ngeen xam ne yéen ñi fi teew, yéen ñëpp sant na leen bu baax, gërëm leen, xolam sedd na guyyu, ndax mënutoon lii mu def tey, ku ko gis xam ne lu mébétoon bu yàgg la. Kon tey bis la boo xam ne bu ko defee sax war nga xam ne xolam sedd na. Kon yow mi ko fekkee, fekkee ko ci loo xam ne lu sedd xolam la. Kon ñun ñëpp nañ maase rek ñaanal tout tànk bi nga xam ne moom lañ doon defal bis boobu nga xam ne mooy li ñuy sunnaal muy ngénte, suñ borom fay ko ci yéene jëfam. Waaw, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.